Ay wujj daal ñoo doon werante ci li ñu war a def. Maanaam benn kenn ki moo ni ko boo yendoo ak sa njiitlaay li ngay sol, bu julli jotee mënoo cee julli. Mu ne ma nag danga ma dama bëgg nga laajal ma sëñ Mbàkke ndax su ma yendoo njiitlaay, moo xam dem naa tuur ci ndox waaye nag defaru naa def lépp, est-ce que bu julli jotee mën naa dem julleeg loolu wala damay simmi njiitlaay li dem julli ji wala?
D'accord, lu am solo la soxna bu jërëjëf ci tuxu gi nga tuxu ñëwaat ci leneen. Te loolu itam am na solo. Laaj ci diine it am na solo.
Alhamdulillah.
Ma njëkkee loolu wax ne laaj ci diine jaamu Yàlla la. Laaj ci diine jaamu Yàlla la. Alxuraan ab aaya la ko jagleel, fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Yàlla nee na dee leen laaj ñi nga xam ne ñooy ahlu zikr. Ahlu zikr bu ko waxee ñu ne ñooy mooy ñi xam. Waaye nag bu fekkee xamu leen, in kuntum la taalamun, bu fekkee xamu leen. Bala ma laa tontu, kii laaj mën naa doon ay nit ñu wuute. Am na kuy laaj ngir bëgg a xam. Am na kuy laaj ngir jàngale.
Ngir jàngale.
Bàyyi sana soin bu mën nañoo jekki ne la dama lay laaj nangam. Man mi ñu laaj xam naa ne xam nañ ko. Waaye am na seen xarit bu ñu bëgg a jàngal wala ku leen yóbbante laaj ñu bañ koo beleese. Ñu moom laaj bi ñoom posé ko ngir kooku mën cee jànge. Am na kuy laaj ngir bëgg a diŋat.
Waaw.
Kon laaj yooyu moo am.
Alhamdulillah.
Léegi kii tontu itam du force luñ la laaj da nga ko war a tontu. Benn borom xam-xam bu mag daa mas di wax doomam ne ko moytul di tontu laaj yu yomb yi.
Yomb yi.
Waaw, laaj yu yomb yi lay laaj moytul di ko tontu.
Ah, lu tax?
Mu ne ko bàyyi lu tax mooy moytu laaj yu yomb yi? Mu ne ko boo baree di laaj di tontu laaj yu yomb yi, buñ la laajee lu jafe da ngay rëyee wax xawma ko. Waaw, da ngay toog ñu lay laaj yu yomb ngay tontu di tiitaru ba yàgg bu jafe ñëw nga maanaam nga rëyee wax daa jafe, nga logg-loggal. Alhamdulilah. Léegi ki nga xamante ne dafa sol yére yendoo ko suba ba ngoon jot, wala mu sol ko une semaine, wala mu fanaanoo ko, wala mu def ca lu ne, yére daal mi ngi ñàkk a mën a jullee bu yére bi taxee sobe.
Taxee sobe.
Waaw, bu yére bi taxee sobe.
Daa mel ne waxut yére yi de moom.
Maanaam tubay jum
Waaw, dégg na la, dégg
Góor la am jigéen.
Bu dee njiit laay, kon njiit laay lu man di doon, moo xam tubay ju góor jiital wala ju jigéen jiital, nañ ma baal.
Ay wujj la
Ak jiital ga lu mu yàgg-yàgg bàyyi san, su fekkee tëqut sobe, yére booba mën naa julli, tubay jooja mën naa julli. Su fekkee taq na sobe, sobe sa dañ koy dindi door caa mën a julli. Su fekkee day sikki sàkk ba xam taq na sobe wala taqut sobe, li gën mooy mu wuti ko, mu bàyyi ko sol boo xam ne wóor du ko ne taqut Bu dee day sikki sàkka.
Ah, bu dee sikki sàkk.
Bolom ndax dëri yu ca masala yu njëkk ya la ko waxoon ci yére bu taq sobe. Dane woon bu fekkee daf laa wóor ne sobe si da cee taq, sobe si ràññeeku na la wax, isaa taayanati najaasatu xusilat maalluha fa in tabassat xusila sawbu kulluhu wala kullaha. Mu ne bu fekkee sobe si dafa taq ci yére bi ràññeeku nga gis ko, xam ne tubéy ji nga jiitaloon toq-toq bii toq-toq sobe la, mooy ronron bii. Mu ne loolu na nga raxas place ba. Loolu la olof yi daan wax xaj, na nga ko xaj, Def ko raxas ko.
na nga ko xajal yére bi.
Mu ne su fekkente ne da ngaa sentir ni maanaam tis na ci, peut-être tuur nga ndox mu tis ci wala dara, mu ne bu boobaa nadaxa na nga ko wis, mooy na nga tibb ndox nga wis ko ci yére bi. Wis gi dindiwut sobe si, mais day dindi sa xel mi sikki sàkk si rek la bëggoon a daax, nga jàpp ne fu toq sobe nekkoon toq ndox dal na fa nga julli ko.
mën na koo
Loolu mooy benn bi. Jigéen bu soloon ab yére wala góor sol ab yére, ñaari way dencante séq dara, ñu jote, tegtalewul ne yére bi ñu jotee waratuñ koo sol mën a julli. Bu leen wóoree ne yére bi taxul sobe, maanaam sol yére di jote pare jullee yére bi teewul yére bi mën naa julli. Jigéen ji nga xam ne dafa gis dafa am ngantul jigéen muy gis baax ak yi ci aju, woddoo woon ab sër wala mu soloon am mbubb dem ba sobe sa jeex, bu yére ba taxul sobe yére bi mën naa julli. Léegi loolu yeneen mbir la yoo xamante ne li tax yére bi ñàkk mën a julli wala tubéy ji wala njiit laay li mooy ci kaw mu taq sobe, waaye bu taqul sobe mën naa julli.
Macha allah, am na solo, jërëjëf. Xam naa dinañ sëñ Fall nañu defaral benn affiche boo xam ne fas alo lañ koy tuddee rek.
Waaw, ba tey.
Waaw, fas alo.
Ñu jéem.
Waaw, dañ ci am solo ndax dafa am ñuy xam naa sax am na yeneen laaj, mais damay bàyyi ba ñu dikkaat. Waaw, comme tey daanaka discours Sonko loo ci teg rek.
Yóbbu na waxtaan wi kay.
Waaw, gaañaa nga si fi mu toll tey mooy Sonko sax guddi gi yëpp moo ko moom.
Ah.
Loo ci teg rek.
Si groupe WhatsApp yi.
Waaw, fi mu toll nii buñ ci paree nii gars yi dañ daggaat yëpp, ñu ngi jaajëfal TikTok yi koy dagg ak yëpp. Bu ñu ñëwee aljuma ak jàmm talaata, am na yóbbante bu ñu may yóbbante nag boo xam ne daal soxna si nee na yi ñuy jagleel jigéen ñi ak kër yi.
Daanaka indi nga yóbbante bi.
Waaw, yaa ngi koy indi.
Yóbbante bi kay paquet bi loo ci def mu dajee ko.
Non, déedéet, non non.
Ah, waa, Ah, da nga koy junj.
non, boobu dama koy junj rek. Suspense laay def.
Defal loolu.
Waaw, damaa bëgg bu ñëwee.
Xam nga man nag amateur la.
Waaw, suspense laay def.
Professionnel nga.
Waaw, suspense lañ koy def, maanaam bu ñëwee dañu bëgg waxtaane jigéen ji nga xam ni dafa am ñaari borom kër ñu faatu. Mu toog ca koñ ba nag gaafal boppam lànk ni du sëy wala nit ña di ko daw. Bu ñu ñëwee talaata ak jàmm dinañ ci waxtaan.
Incha allah.
Incha allahu rabbi.
Jërëjëf Baye Assane, kon ñu tàggoo di la jox yóbbante Oustaz Alioune Sall.
Waaw.
Démb ña nga woon ca Daaru Cubb.
Waaw.
Ak imam Babacar Sylla muy tourné. Bu ma dee li ma njëkk a wax mooy seen émission bi ak sëñ Mbàkke.
Waaw.
Maa ngi koy topp.
Def ngeen ak Babacar Sylla ak moom.
Waaw, ak Oustaz Alioune Sall.
Loolu am na solo kat.
Waaw, nee na ma seen jotaay bi dara du ma ci raw, nee na su ma faxasee gis leen damay taxaw.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Daa baax ak njabootam a fi nekk.
Tabarkalla. Looy tàggoo?
Waaw, xanaa di sant ñëpp rek, di leen gërëm, noonu nga ko waxee, di waajal asura ji.
Asura bi, waaw, dimanche.
Waaw, dimanche incha allah.
Sëriñ Mbàkke mii moo koy sax kii.
Waa ca Ca CICES incha allah.
CICES.
Ba Assane da nga ñëw?
Dinañ ñëw incha allah.
Ah ji ci yeex na de.
Dinañ.
Assane de bu narul dara.
Dina non, mi ngi koy laajal sax, mi ngi laaj participation pour yóbbu.
Loolu Oustaz la ko sant, Oustaz Alioune Sall moo la wax.
Après damay laaj.
Chaque année da koy def de, li ma jaaxal.
Daanaa laaj.
Mais li ma jaaxal, saa jóg nee na ko ndax lii ñëw yaa ngi koy jox Oustaz.
Non, ren laajaguma de.
Man de boo laajee am naa yóbbante bu jëm ci Oustaz, mën naa la koo jox.
Waaw, baax na incha allah.
Da ngay laaj wala laajoo?
Non, su ma dee laaj dinaa la wax. Dinaa la wax incha
Waaye daal yaa ngi joxe ab dig incha allah dimanche.
Waaw, incha allah son bu di sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaanalaat le premier ministre Ousmane Sonko, di wax ni waxam ji moom xam naa ne tiktokeur yi may xaar ak kilifa yi may xaar ak ñëpp ñaan Assane waxe gi yoo lañ siy xaar, wax dëgg Yàlla duñ si am benn matière boo xamante ni dinaa leen ko jox.
Ah, doo ci wax suba?
Wax ji moom daf maa ëpp, daf maa ëpp.
Non, digal gaa yi suba rek.
Ah non.
Digal gaa yi boo nelawee ba yeewu.
Non, boo ci fanaane boo xëyee di nga am loo wax.
Ah waaw, baax na kon bu subaa.
Affaire tey lu tax nga di tekk, maanaam affaire de la bête sëriñ bi.
Kon bu subaa jàmm, mais li nga sàppati nii suba dañ koy dagg dugal ko, bu ko defee teg ko incha allah.
Waaw, mooy ni mu ko résumé.
Waaw, li mu résumé.
Ni mu ko résumé mën naa ubbi émission.
Loolu dañ ubbi émission bi.
Da koy ubbi.
Lii fii la pour fii la.
Ah Ah d'accord.
waaw.
Kon bu ko effacé nga résumé waat ko.
Parce que boo ko résumé du la dégg.
Waaw.
Sëriñ bi, looy tàggoo?
Waaw, xanaa bég bu baax ci yow, bég ci Baye Assane.
Jërëjëf.
Ak mbokki internet yi seetaan solution yëpp. Jàpp ne jotaay bi xëy na léeg-léeg ñu wax fi lu am njëriñ. Rawatina li ñuy jéem a waxtaane ci néegu sëy yi.
Alhamdulilah.
Di ko jéem a jàngale te soxna si nee na ma sànq bi may dugg, papa yow xam nga ne loo def yaa ko tey.
Ah.
Ma ne ko ah bon, mu ne ma damaa seetaan sa benn vidéo, mais yow li ngay wax xam nga ne nangam. Ma def ko comme li Assane wax rek, ndax nee na ma keroog Assane mii moom fan la yaroo bi Assane ne aayewut fenn, fu ko neex lay fanaan. Waaw, Assane nee na fu ko neex lay fanaan. Ñu ne waa Assane moom fan la yaroo, di ma laaj Assane mooy kan, Assane fu mu dëkk. Maanaam dafa mu jàpp ne Assane ci garab yi la wadde rek daanu ci kaw suuf daal, parce que benn liberté bi nit njaay ku yore noppam waru ko am. Xam naa bu ko nattee ci man ni ma tàppete di calcul lépp may woote.
Pourtant wax nga dëgg de.
Mu gis xale bu ndaw mu tinkeeku nii.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Naan fu ma neex laay fanaan.
Waaw, dana am émission solution boo xam ne Assane ci boppam moo ñuy wax mooy kan. Nga xam ne Assane moo ñuy wax mooy kan ba li man nii mu man ko. Li kenn mënul Assane man na ko.
Est-ce que cëppeelowul ci garab yi?
Ah, Assane yaakaar naa ci garab yi la jógee boobu. Assane moom danaa dem ba mesere laaj Assane fu mu jógee.
Macha Allah.
Sooy bu jërëjëf, Yàlla nañu fekkewaat insha allah jàmm, talaata ak jàmm.
Amiin incha allah.
Ndokkeel mbokk yëpp ci at mu bees mi ñu dugg, atum jullit ñi nekk ci weeru tam xarit. Asura bi itam ñu àgg ceeg jàmm. Ndokkeel Baye Assane ci nag yi muy dajale. Di ci dimb ci nag wi mu bëgg a yët président El Malick, na ko ci ñëpp jàppale. Ndax itam El Malick xaritam la te bëgg na koo dimbalee aw nag. Bu ko waa Senelec joxew nag, xam naa dana ko jox El Malick.
Ah. Ba daa bu fa Ah kon jërëjëf, loolu code la.
Jërëjëf sooy.
Mi ngi noonu, numéro Serigne Mbacke Sylla mooy numéro daaraam ja. Serigne Mbacke Sylla nag am na daara ju am solo ca fële nga xam ne mooy Jurbel, daara joo xam ne xale ya fa nekk ña ngi fay mokkalee alquranul karim, di fa jàng hadis, di fa jàng mboolem yaru wala mboolem xam-xam yi jàngale ci diine. Oustaz Mbacke Sylla nag daaraam jooji, képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral wala sax yow sa bopp da ngaa nekk fa nga nekk te yitte daara soxal la ak loo bëgg a def ci daara, du Serigne Mbacke de, mais waa daara ja, mën nga woo Serigne Mbacke ci 77 439 04 07, 77 439 04 07. Assane Mesere wax na ko, nee na des fois daal boo bëggee xam yenn yi wala nga am lu jafe nga bëgg mu décanté wu, nee na xoolal daara ju la neex rek nga wut lu am solo dem yóbbu ko ca daara ji, nga tàllal Yàlla say loxo, incha allah dana décanté wu. Kon boog daara yaa ngi noonu, yéen a ngi noonu, 77 numéro Serigne Mbacke Sylla, 439 04 07. Yow mi am xemmemteefu ngir dem ca daara ji wala am fay soxla, lii lan la? Ah waa Diop Taïf dafa am lu mu bind wala daa am lu mu bind?
Mi ngi seetaan non.
Ah, day seetaan.
Tey ñoom ñëpp Sonko leen yee.
Gars yi Sonko fii lañ ko seetaane.
Macha allah.
Ndax suñ son bi macha allah amul ci son yi.
Tabarkàlla.
Te leer na nañ te gars yi ñu ngi ñu doon xaar, ñu xaar buñ noppee loolu lañ ci war a wax.
Tey moom nekkoo, tey am na lu xew de. Am na lu xew de.
Nag wi.
Waaye bu est-ce que dañuy tàggoo, nañ bàyyi sa mu ko ni tuuti.
Wala
Am na lu mu log de, bëggul nag tax nga commencé nañ ñi naan.
Assane, loolu daa am loo bëgg a kii.
Non.
Daa am loo bëgg a yàbbi.
Non, dañuy kii.
Ñu tàggoo.
Ñu dem ba suba.
Nuyul ma Saa Wolof itam, nee na mi ngi nuyoo.
Saa Wolof, waaw, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, Saa Wolof moom itam xam naa mi ngi
Ceddo bi Saa Wolof war naa ñëw fii de. Xam nga émission bi, concept bi fii daa am place.
Est-ce que doo ko indi mardi prochain mu ñëw?
Saa Wolof.
Waaw, mën naa ñëw, mën nañ, waaw, mën nañ ko.
Waaw, après ñu xool incha Allah.
Nga xool rek, xoolal rek. Yow yaay kilifa gi Diop.
Déedéet.
Noo ko réew mi moom ñi sant Diop bëreetuñ fi doole.
Fii ñooy Waaw.
Mais ba léegi yéen a ngi am tuuti daal.
Waaw, baax na.
Njaayee ni la fi Yàlla teg daal.
Waaw, baax na.
Xam nga man léegi, xam nga wax naa kenn tey ne ko man jël naa nationalité Jolof.
Waaw, baax na.
Xam naa yëgoo loolu yow.
Léegi di yëgoo, yëgu ma ko de.
Dëkkatuma Bawol de.
Foo ne Jolof?
Alaaji Ousmane Ñang bu nget ca Jolof mooy sama nijaay, kër ñoom El Malick it dégg naa sama maam mosoo dafa jaar.
Ay Jolof Jolof lañ, ay Jolof Jolof lañ.
Ay sëñ Mbàkke.
Li ñaaw na.
Torop sax.
Xoolal ñi ma yeb nga xam ne dañ naan ma am na keroog bi ma demee fële ci benn émission bu mel ne yéen, benn waay bi ne ma naan ma Farba Ngom Sylla. Nee na maay Farba Ngom moom Alaaji Maalik El Malick nee na maay Farba Ngom moom, mu naan ma Farba Ngom Sylla.
Ndax El Malick. War na dëgg de.
Xoolal damaa dem bëgg de, ma ne ko lii de bu ko El Malick gisee dana tiit. Xam naa bis mu ñëwee ne ko maay dem Farba Ngom.
Ndax ni nga koy jottaleeg ni ngay ànd ak moom ci programme.
Waa ak it xam nga léeg-léeg nga ñëw toog jamono Fekk gii wax ma ñëw di leeral ne damay tontoo ko leeral, waaye ji bindal ma ne ma Farba Ngom Sylla, ma ne ko réew mi de kenn dafee mënut a wax nit lu ko naqari, waaye kon lii dana ma naqari.
Mais yow loolu mooy sa mission ci assemblée. Waa dëgg.
Waaye réew mi nag dara naqari su kenn.
Déedéet, comme yaa mën a dëkk ji fële.
Waaw, Jolof, comme maa mën a xëy toxu Jolof.
Mbàkke, Mbàkke, wax ji ñaaw na.
Yow xalaatal kooku bu déggee ne Mbàkke Sylla léegi nee na nekkatul Bawol Bawol, Jolof Jolof la.
Ay Jolof.
Farba gi kay yow dëggal nga ko.
Kooku danaan ma wutal tama.
Waaw.
Ay Jolof Jolof lañ de. Ay Jolof Jolof lañ.
Kuy Jolof Jolof?
Ñun maa ngi Mbàkke yow.
Ak yow.
Yow mii Jolof Jolof la.
Man mi jóg.
Waaw, yow mii Njaay. Yow mii Njaay Jolof Jolof.
Waaw, mais Mbàkke daa am lu ma yëgul.
Ah, fexeel bañ a mi ngoog daal.
Daa am lu ma yëgul.
Ma ne yow mii Njaay ab Jolof Jolof la.
Yow noo sant?
Jóobu jubba.
Ah bon, baax na, da nga ko tuub de.
Ah, yéen xanaa daa am lu ma rëcc ci émission bi.
Dana ko tuub kay.
Ah.
Tuub ko Njaay.
Sëriñ Fallou Goumbala, jërëjëf, moo ñu nekkaloon ci xarala gi. Incha Allahu rabbi ñu ngi leen di jox ab dig ba talaata ci waxtu 21 heures. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.